Décembre 2024 fii ci arène nationale, diggante Boy Diop 2 ak Mor Kankang. Mor Kankang moo ñu woon ginnaaw, Boy Diop 2 moo ñu woon ginnaaw. Mor Kankang la ñuy jàkkaar lool. Mor Kankang moo gën a xeereere. Il est 20 h 10 minutes. Coup d'envoi donné. Il est 20 h 10 minutes. Diggante Mor Kankang ak Boy Diop 2. Boy Diop 2, 11 combats, 11 victoires. Mor Kankang, 13 combats, 12 victoires, benn défaite. Ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp ci ay victoire lañu jógee. Kii Tapha Mbeur la mujjee daan, kii Siteu bu Ngor la mujjee daan. Tey nag le trophée prince des arènes la ñuy bëre. Kan mooy nekk le nouveau prince? Ah, ndeysaan, Mor Kankang moo mujjee daan Tapha Mbeur. Ndeysaan, ndeysaan, Leewtoo bi soriantoo ngeen lool, soriantoo ngeen lool. Maa ngi nuyu internet Mor Iba Kane TV yëpp, fépp foo leen nekk si àdduna, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sama 100 000 abonnés yëpp. Ndeysaan, les moyens font défaut. Iba Kane TV bëgg na décoller, mais les moyens font défaut. Iba Kane bëgg na ay caméra, Iba Kane TV bëgg na ay personnel, Iba Kane TV bëgg na ay appareil photo, mais Yàlla mottaloo ko. Mais maa ngi si waar bi rek, incha Allah dina ñëw de, du ma mës a bàyyi. Téléphone bi si la ñëpp commencé. Ndeysaan, dina ñëw de. Iba Kane TV, bul découragé, dina ñëw, dina ñëw, am matériel yi dina ñëw. Laa ilaaha illallaah, ak maa ko gëm. Pa Gora Ndiaye, Pa Gora Ndiaye, ak maa ko gëm. Yàgg naa si yoon bi lool, mais du tax ma bàyyi. Ndeysaan, maa ngi nuyu waat ginnaaw raay may yeewoo. Waa ginnaaw raay, maa ngi leen di nuyu. Waa ginnaaw raay, maa ngi leen di nuyu. Ginnaaw raay sama quartier. Ak ginnaaw raay, à commencer par le maire Ablaye Diop, à commencer par l'imam ratib Abdou Imam Seck, di nuyu chef de quartier bi Ousmane Mbengue, di nuyu les Diables Rouges. Ndeysaan, les Diables Rouges de ginnaaw raay. Combat bi nag dara amagul, dara amagul, dara amagul. 2 minutes de Leewtoo. Mor Kankang ngi ne teg, Mor Kankang ngi ne teg rek. Boy Diop, looy xaar? Boy Diop, looy xaar? Mor Kankang, looy xaar? Mor Kankang, looy xaar? Boy Diop, looy xaar? Gars yi, lii andi wu leen fi de. Gars yi, dalante leen. Gars yi, dalante leen, dalante leen, dalante leen. Yéen a ngi damante baaraam. Muy ñëw de, yéen a ngi jege de, yéen a ngi jege yaayoo de. Oho, Mor Kankang, jaay ngeen combat bi moom àgg fii. Ndeysaan, may nuyu sama mbokk internet yëpp, tous les membres de Iba Kane TV. Oui, monsieur l'arbitre, je suis d'accord avec toi. Lii andi wuñu fi de. Avertissement. Oui, avertissement. 1-1, 1-1, 1-1. Nouveau coup de sifflet. Nouveau coup de sifflet de l'arbitre. Dalante leen. Ay xale ngeen, ay jàmbaar ngeen. Tey da ngeen duy arène nationale ba mu fees. Ana waa Yëmbal? Ana waa Colobane? Ana waa Bawol? Ndeysaan, Diop 2, Diop 2 tey bi la andi. Xamee wu ma ko lii de.
Baadu adversaire bi moo toll noonu. Boy Diop 2. Boy Diop sànni na, Mor Kankang sànni na benn coup. Ayca, ayca, amagul action de. Boy Diop 2, Mor Kankang. 5 minutes de combat, dara amagul. Oh, xaar ñu woon li si yéena. Ana xas-xas loo bi? Diggi géew beneen réalité la. Ma ne diggi géew beneen réalité la. Pa Gora, li ngay wax si micro yi ak li xew biir géew bi leneen la. Laa ilaaha illallah. Ñoom Iba Kane dekk la micro rek ngay wax ak diggi géew bi leneen la, leneen la, leneen la, leneen la.